Lépp li nga xamante ni tamit ay xalaat la ci commentaire, ci question, ngeen yóbbante ko. Dina am yuñ ci tànn souvent daat ko koy laaj. Di nuyuwaat mboolem soppem yi ne ci réew mi, yu ne ci bitim réew. Alors Arona, defe naa gars yi ñu ngi lay béggee lu wér a wér a wér. Waxtaan wi dafay dox di wéy ci sa décryptage. Alors Sonko ñëw, quelque temps après mu dem. Am ñu ne mënoon na fa des gérer la situation, am ñu ne non, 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 manque d'organisation bi tax na mu dem. Séquence googu noonu ci randonnée bi, ça fait un tollé, donc tas ko ci réseau yeeg yooyu noonu quoi.
Waaw, mais fi situation bi toll ni, bu xoolee gis ni y avait amul woon benn marge de sécurité bu war a tax mu participer ci marche bi, mënoon na ñàkk. Bon, invité nañ ko, ñëw na def acte de présence, mais xool na situation bi, gis na ni mu demee nii, mën naa bañ a wàcc aussi, mu dellu. Mu bañ a nekk débat, jeex na. Sécurité amul woon, buuxante wóorul woon. Ñëw na def présence, ñu gis ni ñëw na, participer na. Après mu dem. Mais en tout cas daal.
En tout cas quoi?
Y a Moussa, y a beaucoup de choses à refaire dans si ni soo di mbir yi di doxee nii quoi, ni mbir yi di doxee nii nii.
Dans Pastef.
Oui, non, su ma nee Pastef, c'est pas Pastef qui gouverne. Pastef a gagné, mais l'État laay wax d'une manière générale, muy Pastef ak muy Diomaye ak muy ñi jiite réew mi ci boppam laa.
Lan nga bëgg wax?
Réew mi doxul, réew mi doxul, doxul. Dañuy politique rek, ñi ngi politique rek, ñi ngi ci ay débat, ay débat rek moo def defoo, yaa wax waxoo, ñi ngi ci sujet yooyu rek, ñi ngi ci ay débat subjectif, ci yooyu la nekk, ah, ci yooyu la nekk ba tey. Mais gisuñu fi dara lu nga xamante ni war nañ mën a teg suñu baaraam nii les choses avancent.
Même s'il ne peut pas être candidat à la présidence, moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais penses-tu que dina participer au congrès? Parce que tout ba tey il se réclame de Pastef.
Waaw, xam naa statut président moo ko dul may peut-être mu dem, mais mën na yónnee. Mais bu fekkee aussi politiquement yàqalu ko dara, mën na participer ci congrès bi, parce que moom Pastef la bokk ba tey. Donc war na mën a dem. Bu fekkee ni xanaa duñ fa dem di ko yuuxoo. Je pense pas que président de la République ñëw ci congrès partem, waa parti bi, des intellectuels yi dajaloo di ko yuuxoo ko saaga. Je pense pas que dinañ yegg foofu ak Diomaye. Mais nag bu xoolee renseignement yi, dernier radar yi, ñu ne ko c'est pas bon pour nga dem fa. Aussi il est le président, mën na bañ a dem, mais bu fekkee toutes les conditions sont réunies, mën na ñëw assister, toog déglu, et que sûr et certain à 100 % Ousmane Sonko va gagner. Waaw, léegi nag après mu des base bi ak ci suuf. Foofu ëpp problème yépp, foofu ëpp problème. Les communes là, les départements, foofu ëpp problème. Moom seen problème balaa nga ko régler at bi jeex. Yooyu.
Alors on termine vite fait ci dialogue bi nga xamante ne format bi changé na. Laataa ñuy ñëw ci actualité internationale bi ak géopolitique bi, vite fait Arona, dialogue bi yoon consultation la, parce que datu dialogue bi 28 bi, daanaka 27 la ñu bëri jàpp ni moom la ñu war a tabaski. Am maa sax dina am ñu tabaski le 28, waaye bi yoon ñu changé format bi, on préfère des consultations que format bi ni mu daan amee. Donc ban jàngat nga ci am vite fait?
Léegi ci consultation yi, ci dialogue bi, dina ci am ku la bëgg a wax wax ju nga xamante ni bëggul ñëpp dégg ko, alors que bu ngeen demee.
In the peto.
Waaw, bu ngeen demee consultation moom mën na la kaa dee. Di nga gis ko nga xamante ni pare na pour jàppale coalition Diomaye, mais bu ñu toogee ci dialogue du ko mën a wax ñëpp dégg ko. Alors que bu ñu demee consultation directe, mën na wax Diomaye ni ko mën na pare naa pour jàpp ci bagage yeeg liggéey yeeg yooyu noonu. Donc man je préfère plus la consultation. Beneen bi aussi am na mooy boo leen dajalee ay añ ak reer fa la lay fekk, dépense yu bare fa la lay fekk, coow yu bari fa la lay fekk, alors que dépense yi mën nga ko wàññi, nga def consultation. Moo gën a gàtt aussi, moo gën a économique. Waaw.
Am nga xar?
Am naa.
Xar.
Ah, amaguma xar, mais dina am. Parce que loo am rek tabaski, Yàlla tegul kenn lu mënul. Dina tuur deret bee ci am solo.
Sacrifice bi.
Waaw, du yàpp bi.
Tabaski.
Léegi am naa question bu ma bëgg laaj Oustaz.
Waaw, may naa la ko vite fait balaa ñuy jàll ci actualité internationale bi. Gars yi déglu leen na. Ñu leen di nuyuwaat quoi.
Man dama
Arona, tu as une question à adresser au prêcheur?
Waaw.
Au Oustaz.
ak Oustaz, waaw.
Ok Arona, bu ñu tey.
Non.
Dugg ci diine.
Affaire bi dafa ma ëllëj, dafa ma ëllëj. Te dama
Yëpp yóbbante nañ ma de. Waxal Arona diine du spécialité am, diine du mbiram. Lu tax muy wax ci diine, di xool ñi muy recadré rek, ñu mu recadré wul?
Man de bu ma waxul ci diine du ma nitu diine, kon du ma jullit.
Léegi sa question vite fait laata ñuy.
Li ma jaaxal mooy dañ ni.
Dañ ne waaw.
Ibrahima Alayhi salaam.
Waaw, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam.
Dafa tër doomam Ismaïla. Yàlla yónni malaaka mu jóge àjjana ak xar. Fi muy tegee pour dem, ñu remplacer ko ak xar mi. Donc xar lañ rey. Léegi bu xar mi ñëwul woon, chaque année sa taaw wala sa doom ngay tabaski.
Non, loolu nit ñee ko wax rek.
Loolu nit ñee ko wax. Ah, kon baax na, comme nit ñee ko wax. Loolu yaa Moussa, chaque jour nga dégg oustaz yi wax ko ci télé, rajo yi, chaque jour nga ni nit ñi, chaque jour nga dégg oustaz yi wax lii, prêché ko di nii lay demee. Bu xar mi ñëwul, malaaka bi yeexoon tarfatal ay nit ñi rendi nit.
Dafa am Mais dafa am leçon gi am solo.
ak li Yàlla wax ci nit yëpp.
Xam nga lii fee la. Boo xamante dafa am jàngale giñ ci jublu.
Ah, mais ñoom dañ koy confirmer.
Waaw, dafa am jàngale, mais yow léegi lan moo ci sa vite fait ñu jàll.
Léegi man dama bëggoon laaj ndax ñoom loolu c'est confirmé wala déet.
Ok, le fait que ñu ne Ismaël lañ.
Waaw, nii la demee, waaw, confirmé déet.
Après ñu remplacer Ismaël. Parce que li amoon solo du jëmmi Ibrahima la mu bëgg a def doomam Ismaël, mais c'était soumission ak nangu gi mu nangul Yàlla, nga xamante ni Yàlla jaral na ko ba mu mën a tëral doomam.
Si. Kon est-ce que doomam la wala est-ce que réellement doom ji la bëgg, la bëggoon tër? Est-ce que du toppee la doon dindi? Toppee, Yàlla daf ni koon toppee, topp ma man, bul topp, bul bëgg sa doom, mais bëgg ma man Yàlla, dindi lépp luy toppe.
Kon yaa ngi ñëw.
Parce que xar day toppe.
Xolu nit, Yàlla du fa wujje kenn.
Kenn.
Xelu nit.
Waaw.
Bu weesoo la muy xalaat, spirituellement parlant, Yàlla moo war a occuper suñuy pensée, war a occuper suñuy xol. Bu dee bëgg am na li ñuy tuddee xubb, wuuteeg mahabba. Ndax ay degré la.
Kese.
Ci forme d'adoration Allah. Yàlla du wujje kenn, Yàlla duñ ko bokkaale kenn.
Kenn.
Yàlla li mu soxloon ci Ibrahima keroog.
Paaka la, du mbar.
Li mu soxla ci Ibrahima am na ko. Mooy Ibrahima woon ne ko Yàlla toll nga ma foo xam ne bu jaree rey sama doom ma rey ko, bu jaree def lu nit di xalaat ci kaw suuf ngir bégal la, ngir nangul na li bokkaalew ma la ak kenn, yemalew ma la ak dara, danaa ko def ngir Yàlla. Waaw, kooku Yàlla rek a mën a am.
Waaw lay.
Maanaam la nga cee jàngee mooy que ni Yàlla lim ñu war a jaral.
Toppe. Toppe.
Waaye nag ñun meluñu ne sunu maam Ibrahima alayhi salaam.
Moo tax toppe baaxul.
Meluñu ni sunu maam Ismaël. Xoolal doom ji tamit nangul baayam ne ko ngir nga bégal Yàlla, nangul ko. Bu jaree man ma nangul la, nga rey ma, nga rey ma. Maanaam dafa am leçon yuñ ciy jàngi na dunu ustaas nag. Waxtaane diine taxu.
Mais for nañ ci
Waaye li am solo rek moom mooy Arona, tout le temps lu waaye di mën a bëgg ci àddina te Yàlla féetewul kaw ci mboolem lay bëgg, nga xam ne yemale woo ko dara.
Dëgg la.
Naka Sëriñ Tuubaa waxee ci Matlabu Shifa, lam yushrika bika ahad. Waaw, maanaam sax dem na bee wax Yàlla ni ko doomu aadama yi bu leen toppee seen mooy, seen ñaawteef, seen matadi, déedéet, bu leen toppee loolu, waaye dofunu gën a jàpp leen. Ñoom wóor na leen ni seen biir xol yemalewuñu la ak dara, yow yaa fa nekk te Yàlla rek a yeeyoo jaam. Waaye bu ngeen melee ni yaa Musaa moom
Kese.
Leneen ngeen di def. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla bëggloo boppam daal.
Amin, amin. Moo tax gisoo mala yi niy rey, yi Yàlla joxe ordre pour ñu rey leen tabaski. Comme boo amul xar, mun la wutal nag.
Nag.
Nag mooy lu diis.
Lu diis.
Mooy ku yëg boppam. Rayal yëg sa bopp. Xar mooy rayal toppe. Gileem orgueil. Bëy wax. Yooyu yëpp ay jikko la, sacrifice la moo xamante ni jour boobu lépp lu nga xamante ni ay jikko la yu lay tere nga dugg àjjana, jour boobu nga koy dindi ci yow.
Macha Allah.
Yàlla defal jàmm.
Waaw, yii dinañ ci ñëwaat yéen jëmmi jamono.
Yàlla baax na.
Mais Arona, léegi damay dugg ak yow ci actualité géopolitique. Gars yi di leen nuyuwaat yi wax ni léegi nag dañuy dugg.